Merci beaucoup Soxna Diarra, Soxna Idia, sëñ Abdoulahat Bousso Maram, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Ba tax na li nga xamante ne moom moo di xibaar yi, dañ koy tàmbale ca dëkk bu sell ba ca Touba Mbacké. Foofu nag li soxal wàllum liggéey yi nga xam ni moo ñeel rek assainissement ba, tàmbale nañ ko jamono ji. Ba tax na nag gouvernement bi demoon fa ci seeti ji sëñ Muntaxa ngir wax ko rek fu liggéey bi toll. Ba tax na nee nañ ko fii ak nawet bi di ñëw nag moom lii di liggéey bi dinañ ko jeexal. Ki nga xamante ne moom moo di Omar Sène, di directeur de l'assainissement du nekk ci ministère bu yor wàllum hydraulique ak assainissement, moom moo ko xamle. Ñu àndandoo teewlu ay kàddam.
Ci turu kilifa gi nga xam ne moom moo nu yebal, mooy Cheikh Tidiane Dièye, di ministre bi yor wàllu ndox ak wàllu assainissement. Mu joxe, mu jëlee ndigal ci premier ministre de la République, mooy Ousmane Sonko, ak président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nga xam ne Touba da yitte lool ci ñoom, ci li nga xam ne moom la Yàlla jël dénk leen ko, muy mbirum état. Te Touba, dayob dëkk bi ak dayob sëñ bi, borom dëkk bi, dafa tax ñoom ñu jël Touba jox ko yitte boo xam ne kenn xamul nu mu toll. Comme ni ko sëñ Abdou Lahad waxee léegi, bi ñu jàllee ci li nga xam ne moo fi amoon ci nawet gi, ay loraange amoon fi ci taw gu bari googee, ministre bi mu am loo xam ne daf ko jàpp ne lu mu war a def la balaa maanaam nawet gi ñu jublu di jot. Mu jàppoon fi ab waxtaan, xam ne dafa ñëwoon fii sa njaboot bi nga xam ne yow yaa leen tànn pour ñu saytul la mbirum ndox wala mbirum assainissement ci biir dëkk bi. Ñu ànd ak ñoom toog fi 3 fan, am waxtaan boo xam ne waxtaanu nañ, ku nekk andi sa xalaat teg, ku nekk andi sa gëstu teg, ñu boole seeni xalaat ak sunuy xalaat tënk ko. Biñ ci noppee, monsieur le maire yónnee ko bataaxal ne ko lii de, comme ni mu ko waxee léegi, moom lañ tënk ci waxtaan wi nga xam ne moom lañ fi amoon. Mu wooñu ñu toog càmbarloo lii, xool li nga xam ne war nañ ko mën a def balaa nawet gi, nga xam ne dina mën a feexal dëkk bi. Li ambition bi nga xam ne am nañ ko, liggéey yu mag yi ñu namm def ci Touba, bu ñu paree ñu door jublu ci loolu. Waaye li ñu bëgg daal mooy ci ndigal bi nga xam ne moom nga joxe ci wàllu li wër jumaa ji, muy loo xam ne dañ ci war a taxaw léegi, xool li ñuy def, ànd ko ak kuréel yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Te monsieur le maire lim leen léegi, ñu ànd ak kuréel loolu nga xam ne ku nekk da ngay andi sa xalaat, ñu andi seeni xalaat, ñu andi sunu xalaat, ñu bokk ko liggéey ko. Koom bi nga xam ne moom la fi moom moo ci war, état bi incha Allahu rabbi mu taxaw ci génnee ko, technicien ku nekk def li nga war a def. Ndax Touba de, dama jàpp ne liggéey Touba mooy liggéeyal Sëñ Touba, liggéeyal Sëñ Touba mooy liggéeyal islam, te ku liggéeyal diine l'islam, liñ ci nam mooy ngërëmal suñu borom.
Dañuy wéyandeel ci xibaar yi fii nag ci Ndakaaru. Njëgum location bi nag seer na ba jéggi dayoo, ba tax na nag jamono ji borom kër yi nag di yuuxu ngir rek ci état bi mu fexe ba li nga xam ne moo di loi bu ñu voté woon ci 2014 ñeel rek wàllum njëgu location yi ci wàññite bi, ngir ñu gën cee mën a taxaw indi ci ab rigueur. Ba tax na nag askan wi ñu dajanteel ñoom ñiy sàkku rek ngir loolu daal ñu mën ko amal. Reportage.
Location bi moom boobu moom instant dañoo mënul yuuxu rek, mais instant bi nii moom bu ñu mënoon yuuxu moom dañuy yuuxu ci kaw ñëpp dégg, ndax location bi moom pour booy seet courant bi sax moo ko tane ci benn côté. Location bi dafa seer trop. Waaw, ba man location bi ba ci affaire wàññi bi doon wàññi, même wàññi bi doon wàññi nii, ñii dañuy wàññi, ñii duñ wàññi. Man bokk naa si nga xam ne ñin bañ a wàññi, man si laa bokk. Sama kër gi ma dëkk nii, borom agence bi carrément ñi moom carrément du wàññi. Waaw, moom dañuy carrément du wàññi si wàññi bee passé ne, te loolu xam nga du yoon. Moo tax affaire daal gars yi dañuy xoolaat ut ay contrôle quoi. Bu ñuy def benn affaire dañuy jël ay contrôle, ñuy dugg si kër yi di waaw di xool gars yi, wala ñu dem ci agence yi wax ak borom kër yi, ndax borom kër yi saa lu leen neex la ñuy def.
Ñun daal ñu ngi sonn bu bëgg a dee, sonn yem moom la ñu def, ndaxte xoolal, imaginel boo liggéeyee, soo fayee nii sax tey moom ngay xalaataat pour fin mois bee sa bopp bi pression bi ci nekk loyer kese la. Nañu ci dimbale ngir Yàlla ak yonente bi, ñu wàññi ñu ko. Mënatuñoo am dara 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 dara. Maa ngi gis nga fi ma toog di jaay, yor ay doom di fay loo damay loué comme nii, ndax village waa laa mënuñoo am dara ndax village, ndax loyer bi.
Xam naa ne fan yi daal moom li fi gën a metti, bon, ci li ma gis man, loyer bi ci la bokk, parce que je vois que ni en premier lieu rek tey pour nga am appartement boo dëkk fii ci cité bi nekk ni ñun, surtout dans la ville, c'est très compliqué.
Pour nga joindre au téléphone rek xam ne ñooy bailleur dafa metti. De fait, xam nañ ne sollicitation bi dafa ëpp ci ñoom de telle sorte que moo tax aussi man dama gis ne ils sont opportunistes quoi, dañuy def li leen neex quoi, wala boog bon teguñu ko ci yoon daal, parce que cher na trop, cher na trop.
Boo waxee ñu ne état jox ñu ñoon, joxuñu tabax, jox ñu def lii. Waaw, instant nañ jóg ñu xoolaat impôt yi bu baax, ñoom ñuy fay impôt. Comme moom nee nañ mënuñu wàññi, dañuy fay impôt. Borom kër yi boo seetloo am benn kër, beneen borom kër bu fi fay impôt normal amul, nañu fay impôt.
Nañ xool beneen méthode boo xam ne nii buñ ko wàññee dootul amati benn kii ay yokk yuñ ko doon yokk mu metti noonu bu mu ko amati. Ndax soo nee wàññi ba pare, ñoom ñu ne ñoo jënd seen fer, seen ciment di gën a yokkaat, mi gën a ëpp doole. Ñaari wàññi yi paase yi benn baaxul, benn baaxul. Nañu ci dimbale ngir Yàlla ak yonente bi. Ah, ñun dañoo sonn nag rek fi ñu toon dañoo sonn.
Bu njëkk soo daan def location, bon, maximum dañ naan la 2 mois avance, bon, mooy 2 mois caution yi, après nga dem jot sa appartement. Mais léegi li ma gis mooy dañ lay laaj, jóge nañ sax ci 3 mois, mais dañ lay laaj 4 mois. D'abord bailleur bi ci boppam daf lay wax ne la dafay soxla 2 mois caution plus un mois payé à l'avance. En plus, bon, l'agence moom tamit dalay imposer encore beneen un mois de commission. On voit que actuellement même boo jaaru ci courtier, boo ñëwee ci propriétaire bi direct, da lay bëgg a laaj 4 mois yooyu. Donc 2 mois caution, un mois payé à l'avance et un mois de commission.
Dañu wéyal xibaar yi ak li nga xamante ne moom moo di poussière bu ñu nemmeeku jamono ji ci Ndakaaru. Fépp foo tourné rek ngay gis ni que ni dëkk baa ngi weex tàll ak poussière boo xamante ne ni ki ni démb nag am na ab xibaar buñ ci jot di xam ne ni rek boobule poussière tey jii nag ci àllarba bi dina continuer di am rek te dina indi ay jaaxle. Ba tax na ñi nga xamante ne ñoom ñoo amee ay asthme ki yi ni mel, bu ñuy génn nañu sol ay masque te moytu di nekk fi nga xamante ne dinañu mën di contacter li nga xam ne moom moo di poussière beek yi ni mel. Ba tax na nag ku amul looy def ci biti, mën nga toog sa biir kër, bañ a jàmmaar, bañ a dem ci li nga xamante ne moom moo di poussière bi. Loolu buñ ci noppee, dañuy wax rek ci xibaar yi ba tey lu soxal affaire um CEDEAO. Foofu nag jamono ji ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa CEDEAO, kuréel dëkk yi ci bokk ak ñii di alliance bu état du Sahel bi nag, ñoom ku moyul le 29 janvier bu ñu jëm dinañu tàggali ko. Ba tax na nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa alliance état du Sahel, ñoom jàpp nañ ni que ni rek kuréel boobu noonu ab kuréel la boo xam ni ñii di France amuñu ci mainmise, amuñu ci benn dogal. Ba tax na ñoom dañuy continuer, bëggatuñu bokk benn yoon sax fi nga xamante ne moo di CEDEAO. Ñu àndandoo teewul bi les papiers. 29 ci weerum janvier bi di ñëw atum 2025 ci la ñett réew yi nga xamante ne ñoo bokk ci alliance des états du Sahel fas yéene génn ci communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest di CEDEAO. Ñoom ñi nga xamante ne ci lu tollook at jàppoon nañ ni que ni ñoom génn nañ ci boobule kuréel, ba tax na nag dinañ leen yokkal ci lu toll ci 6 weer ci kaw sàkkuteefu réewum Sénégal mi nga xamante ne ci njiit bi di Bassirou Diomaye Faye moo bëgg rek ngir ñu gën a mën a amal ay waxtaan ba réew yooyu mën a dellu siwaat fi nga xamante ne moo di CEDEAO. Waaye it réewum Togo ñu bëggaat mu dugg ci CEDEAO, moom mi nga xamante ne jege na loolu régime militaire yi nga xamante ne ñoom ñoo di alliance des états du Sahel. Boobu organisation ouest africaine nag moom taxaw ngir rek gën a yaatal li nga xamante ne moo di délai bi, jàpp ko ci 29 ci weerum juillet atum 2025 ngir CEDEAO mën a gën a ubbil ay buntam régime militaire yi. Loolu nag ki ka xamle moom moo di Oumar Touré mi di président bu commission bu CEDEAO. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci li nga xamante ne moo di règlement yi ñu tëral, ñett réew yooyu nag ci 29 ci weerum janvier 2025 dinañu génn ci CEDEAO. 2 fan ginnaaw bi nga xamante ne ñu ngi doon waajal lii di sommet bi nga xamante ne moo di sommet bu CEDEAO bi, régime militaire yi réew mi di Burkina Faso, Mali ak Niger nga xamante ne yóbbuwuñu kenn ku leen teewal ca boobule sommet nga xamante ni doon nañ ko amal dimanche ci Abuja. Ba tax na nag ñoom ñu gën a taxaw takku ni ñoom génn nañ ci CEDEAO, ndax jàpp nañ ni rek boobule organisation nag réewum France daf ci am loxo tànk mbubb. Ba tax na ñoom ñi ne lu France bokk bëggatuñ ci dara.
Cant ak ngërëm ñeel na leen ñoom waa Régie, ñeel na ñi nga xamante ne ñoo nekk ci plateau bi. Soxna Jara, fii la ñuy ndar képpe li nga xamante ne moo di xibaar yi ci tënk ci télévision Touba TV, ci seen émission bu mag bii di Dal Jàmm.
Jërëjëf Famanta, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.